Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Benn policier lañu daan 3 atu kaso fële ca tribunal bu Saint-Louis. Ma leen di ñaan nag ngeen partager vidéo bi le maximum ngir ñu mën ko sauver, sauver liggéeyam ba pare sauver njaboot ga mu doon dundal. Kii policier stagiaire la, mu ngi wuyoo ci turu El Hadji Babacar Sène, nekkoon en service foofu ci cour d'appel bu Saint-Louis. Coow li mu ngi tukkee ci benn table bu benn ASP doon déplacé. Policier bi laaj ko foo ko jëmee. ASP bi ne ko table bi secrétaire général bu cour d'appel bi moo ko moom. Policier bi ne ko ana law lan moomu koy firndeel. Ca naka noonu ci lañ woo secrétaire général bi. Policier bi ne ko lan moo may won ne yow yaay diw, déclineel sa identité, maanaam woneel yow yaay kan. Coow tukkee fa, policier bi daal di koy dóor. Moo tax tout le temps ma leen di wax bàyyi leen dóore. Mën ngeen a dóor baadoolo yi mu jig leen, mën ngeen a dóor ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw mu jig leen, waaye bis bu ngeen dóoree ko am ndombal tànk ci réew mi dina leen wex xat. Ba ñu taxawee ca kanamu yoon, ñu daan ko 3 atu kaso. Ma jàppee ne peine bi diis na lool. Te it wax dëgg Yàlla, li mu doon magistrat moo tax ñu tëj ko peine bu toll noonu. Ma jàppee ne injustice la. Pourtant de Sall, benn policier bu nekk fële ca Touba dóor na fi nit ba toj kanamam, toj pare-brise otom, te mujjul fenn. Pourtant de même Sall bi nit supporté na jabaram, mu téye ko, dóor ko, saaga ko, ñu am preuve yépp teg ko, ñépp dégg ko, te mujjul fenn. Waaye policier bii de buñ ko mënee tëj 3 atu kaso, c'est parce que ki mu joteel magistrat la. Ki mu joteel bu dul woon magistrat, benn fanu kaso sax duñ ko ko tëj. Te jàpp naa ne injustice mënul gën rëy lii. Ñuy ñaan nag, donte bu dee magistrat bi mu joteel retiré na plaintam, mënuñu lu dul ñaan clémence, nañu ko jéggal. Mais 3 atu kaso diis na lool ci koo xam ne day doog a tàmbali carrière am, amul expérience. Buñ ko tëjee 6 mois képp mooy ñàkk na liggéeyam. Est-ce que yéen a ngi xalaat njaboot gi muy dundal? Est-ce que yéen a ngi xalaat ñaata nit ñoo yaakaar ci moom ngir carrière am ëllëg? Mu war a am jabar, war a am doom. Est-ce que xalaat ngeen fa ngeen koy dugal bu ngeen ko génnee, ban façon nit ngeen koy def? Yërmande ngir Yàlla, yërmande, dawal leen ko yërmande. 3 atu kasu diis na lool. Ay nit def nañ lu gën a diis loolu ci réew mi, ñu ngi doxi seen soxla. Barki Dembo Njaay lañ fi jàpp Dame Amar ci loo xam ne lu ñuy tere la, muy wàllum dorog. Jàpp fi ay nit yoo xam ne Ahmed Ndoye di dawal mbëkk doomu aadama te yorul permis. Jàpp fi Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moo doon jéem a dogalee cortège président de la République. Jàpp fi, jàpp fi, jàpp fi ay nit yoo xam ne li ñu def moo gën a garaaw fuuf. Neew ma ne nag li policier bi def garaawul, ndax dóore amul ci benn texte de loi, te yàgg naa taxaw fii di ko dénoncer. Mais ngir Yàlla, dawal leen ko yërmande. 4 atu kasu dis na. Xool leen ko ci bu doon seen doom la. Ma leen di ñaan ngeen partage vidéo bi le maximum ngir ñu jéem a sauver policier bii nii ngir Yàlla, parce que nag ku ci nekk xool ko ci bu doon yow wala sa doom la rek wala sa frère la. Yéen ndoog jàmm.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.